Mën nañ cee tudd itam ci ñi nga xamante ni ay néew doole lañ, mooy ñi Yàlla nattoo ci seenu gis, maanaam gis bi neexul lool, wala sax dañ dul gis dara. Day lu am solo loo xam ne jamono ji xat na xataay boo xam ne nit ñi seen fitna ji mën nañu bàyyi xel, mën nañoo bañ a bàyyi xel ci ñooñ lu baree bari sax day am. Da ngay gis kuy dox koo xam ne leer na kii daa xamul fu mu jëm, di yëngal ndànk bant bi, waaye da nga koy romb di wéy. Te li nekk rek ci ab yool ci tegtal ko wala jéggil ko, wala waxuma jéggil ko sax, waaye gis lu ko naroon a gaañ rek nga teggi ko, nga teggil ko ko, wala nga jëlee ko fa, yool bi ci nekk kenn xamu nu mu toll. Da nga gis Sëñ Tuubaa naan imaatatul adaa an tariqi hidayatun li di aman dalili. Kon imaatatul adaa min asabili la, hidayatun li di aman dalili, maanaam lépp loo xam ne day lor nga teggil ko ci yoon wi. Niki noonu itam koo xamante ni mu ne du gis, sëñ bi nee na nga gindi ko ba mu egg fa mu jëm, wala boog nga jéggil ko su fekkee loolu la soxla. Toppatoo ak fonk yelleefu koo xamante ni du gis egg na ci sunu boroom tax na mu wàcce saaru alquran muy abasa wa tawalla an jaahu laama. Gis ngeen, xam ngeen xisa ba la ca xew, muy lu am solo looy wane ne lislaam moom nit du tuuti ba mu xeeb ko, nit du ñàkk daraja wala wàccuwaay ci askan wi ba mu xeeb ko. Waaye nag rawat na kii nga xam ne moom dafa yayoo ñu toppatoo ko baax a baax. Am na ci beneen boo xam ne Anas ibn Malik nett na ko, xadis la boo xam ne sax na dafa ne nit ki su ko Yàlla nattoo ci ñaari soppeem yi, ñaari soppe yi bët yi la ci jublu, nee na su ko muñee Yàlla daf ko koy wotteele àjjana. Ku Yàlla muur ay bëtam te mu muñ ko, Yàlla daf koy wotteele àjjana. Loolu day wone rek maanaam yool ba mu ca teg, ak itam bëggaat nit ñi bàyyi xel kii nga xam ne moom la daal, ndax xam nga nitu àjjana moom ku mu ñaanal Yàlla mën naa def mu nangu ko. Kooku mooy ñetteel bi. Ñeenteel bi itam mooy ñi nga xam ne dañoo am xeetu laago yoo xam ne dana xaw a yeexal seen mu kii nu mu tëddi dox. Dañuy wax personne de mobilité réduite lañ ko wax, yaakaar naa, ñoo xam ne xëy na yéen seen yëngu mën naa bañ a gaaw daal, ngir dañoo mënta dox bu baax. Am na ci ñoo xam ne sax dañuy egg ci dañ dul mën a dox carrément, nga xam dañ leen di teg ci ay lu leen di toxal, moo xam pousse-pousse la wala yu mel noonu. Ñooñu itam day nit ñoo xam ne dañoo yelloo ñu fonk leen bu baax a baax, bàyyi leen xel, surtout nag ci barab yi nga xam ne ci la ñuy dugg. Loolu dañ ko bokk ak ñu bare bari comme silmaxa yu mel noonu, moo tax du ma ko tudd fii. Bokk na ci ñooñu itam mooy koo xamante ni dafa egg ci mag fenn fi, kooku nag day ñaar: koo xam ne du sa wayjur ak kuy sa wayjur. Ki nga xamante ni du sa wayjur moom, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek li mu joxoon ne laysa minna man lam yarham saghirana wa ya'rif haqqa kabirina, bokkul ci ñun, maanaam du jullit bu wér ki nga xamante ni yërëmut gone, waaye itam xamul àqi mag, xamul àqi mag. Loolu lu mat a bàyyi xel la. Ma mag dafa am ay àq yu baree bari yoo xam ne mën na ko xaw a bokk ak sax ki nga xamante ni dafa ab yëngoom dafa gaawul, muy borom laago yenn yi, ci ni ñu leen war a toppatoo ci surtout ci place publique yi, ci mbedd yi, bàyyi leen xel ci dox bi, bañ leen a bëmax yu mel noonu, ak ci biir oto yi. Mën naa am danañ ci ñëw ci àq yi ñu bokk ak ñi ci des. Am na ci mag moo xam nag sa waajur la, sa waajur te mu mage, surtout waajur rek dafa am àq, waaye nag ñun waxuñu woowu wi néew doole lañ wax. Waajur wi mage dafa am yelleef boo xamante ni dafa moom doomam yi dañ ko yoreel, su génnee ci mbedd mi wala ci askan wi, askan wi yoreel ko yeneen. Doy na ci sëkk rek sunu Borom subhanahu wa taala li mu ciy wax. Am na ci loo xam ne waajur ko moom, wa'budullaha wala tushriku bi shay'in wa bil walidayni ihsana, waajur ko moom ak bu mën di doon, waajur wu am 15 at ak wu am 100 at yëpp ñoo ko bokk, maanaam rafetal gi. Waaye nag am na nag foo xam ne nag su fa eggee ci at nag dafa am yeneen yelleef yu cay tegu ngir ne dafa néew doole ngir ak mage.
Moom la Alxuraan di wax: imma yablughanna indaka alkibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima waxfid lahuma janaxa dhulli min arrahma wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayani sagira. Loolu mooy ñaari aaya yooyu rek doy na jotaay boo xam ne ñun ñëpp mën nañ koo nafarandoo fii ba takkusaan di jot te du jeex. Loolu day wone nag lislaam fi mu teg way jur, surtout way jur wu mage, ngir néew doole gu nekk ci moom. Néew doole googu moo tax mu dugg ci sunu tomb waxtaan wi. Sunu Boroom dafa wax ne, ndax dafa njëkk wax ne jaamu leen Yàlla te bu leen ko bokkaale ak kenn, waabudullaha wala tushriku bihi shay'a. Teg ca wa bil walidayni ihsaana, na ngeen rafetal nag jëmale ci seen ñaari wayjur. Nee naa foofu wayjur yëpp ko bokk. Sëñ Mbàkke Lo mii sax ci la bokk, digganteem ak ay doomam. Sëñ Mbàkke Lo nag moom gone la. Waaye fa imma yablughanna indaka alkibaru ahaduhuma aw kilahuma, kenn ci ñoom ñaar, sa baay wala sa ndey su jëmee mag, aw kilahuma, wala sa baay ak sa ndey yëpp jëm mag. Te xam nga kaa yi mu wax yëpp mën naa am, kaa yëpp mën naa am, maanaam surtout baay, ndax am na ci mag ñoo xam ne léeg-léeg dañuy màggee seeni soxna ab diir daal. Kooka doom jama am ci soxna sa, yaay ji mën naa bañ a doon mag, waaye baay bi day doon mag lool. Wala sax yeneen situation yoo xam ne tax na ndey ji moo mag baay bi, loolu itam mën naa am. Xëy na fa muy gën a amee mooy ñi nga xamante ni dañuy doon seeni soxna yu mag wala yu mel noonu. Ak itam nag, wax dëgg Yàlla, kum neex daal nga nab soxna si, mu nab la, jeex na, ngeen takkante. At moom du ci kii, du ci charte, en tout cas ci lislaam. Xëy na aada wala yu mel noonu. Mu ne su fekkee ne sa way jur wu jigéen dafa jëm mag moom rek, wala sa way jur wu góor dafa jëm mag moom rek, wala ñoom ñaar ñëpp dafa jëm mag, mu ne xoolal na ngay waxee ak ñoom, xoolal na ngay jëflante ak ñoom. Falaa taqul lahumaa uffin, moytu ko wax mbas wala su boo xunma la wala baat buy jëfandikoo ci loolu. Xëy na surtout li tax mu ne su jëmee mag, ndax mag day bëgg ku ko jege, mag day bëgg koo jege. Soo gisee magi Touba, safala du ma ne Touba sax ndax Touba ñoo ci tane, magi Sénégal ñu baree bari, li tax ñuy gaaw a naag mooy dañu amul ku leen di jege ak di waxtaan ak ñoom. Si mère bi de moom daa bari ay kii, moom ay service, moom fu mu toll mi ngi woote. Loolu la lislaam di wax: falaa taqul lahumaa uffin, bul na ko mbas, su bokkul ma la cee mère damaa sonn, wala paa déedéet, wala bàyyi ko foofu. Wala tanharhuma, bu leen gëdd ngir service yi bari, laaj yi tegaloo te yépp di benn, bu mu tax dem nga gëdd leen. Loolu kat waxoon naa la ko léegi, xanaa doo dégg? Mu ne yooyu bu ko wax. Waaye noo war a def? Wa qul lahuma qawlan karima, wax leen wax ju rafet, wax ju jekk nga leen di wax. Na nga leen di wax wax ju jekk, maanaam loo dem ba tàyyeel ci wax ji, sonn itam, ma tontu leen tontu lu rafet. Service itam soo demee ba mënoo ko itam, tontu tontu lu rafet. Surtout am na koo xam ne su fa tolloo sax daanaka la mu waxoon léegi da koy fàtte, dig ko digg yu rafet, def ca la nga mën, la ca mënut nga mottalee ko wax ju rafet. Foofu dama ne néew doole gi ak mage gi moo tax ñu ko ci sóoraale. Teg ci waxfid lahuma janaaxa dhulli min arrahma, maanaam dafa mel ne su doon woyoflu ak toroxlu daal, su fekkoon ne am laaf la, nee na wàcceel laaf bi. Xam nga laaf li ñu ci xam mooy yëkkatiku ak jëm kaw, mu ne wàccee ku baax a baax, maanaam toroxlul ci ñoom, woyoflu te yërëm, ngir yërëm goo leen yërëm. Ñoom dañoo soxla ci yow yërmande, am nañ droit ci nga yërëm leen. Gis nga, wax na ci jëflante, wax na ci waqante gi ngay waqante ak ñoom, teg ca wa qul lahum wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayaani saghira. Dee leen di ñaanal nag bu baax a baax, maanaam deel am ni ñu ko war a mën a xawaay, du ngor de, wala waa mën naa firi ngor de, maanaam ngay bàyyi xel fa nga tolloon, fa nga tolloon yow ak nañ la daa toppatoo. Moo tax mu ne kon del wax Yàlla, Yàlla na nga leen yërëm nit nga xam ne ñoom ndeysaan ba ma doonee gone ñoo ma yaroon. Loolu reconnaissance la, maanaam am ngor, fàttaliku démb. Loolu la jublu. Sunu borom mi ngi wax ne bàyyil xel ne yow fii ñu toll nii day tolloon nga fi mbaa fi ko raw, ndax ba ngay doog a juddu xoolal ni nga meloon, mënoo dara, waaye moom dana dàkk sa bëgg, ndax da ngaa xiif, ndax da ngaa mar, ndax da ngaa liw, ndax da ngaa sonn, ndax da ngaa soj.
Ndax daa am lu lay metti, ndax melentaan da laa màtt, nga xam ne day dàkk sa bëgg di la ko jéem a lijjanti. Boobu mënoo dara, xëy na da ngay jooy rek muy xool ba xam nan la ko. Kon nga ne sunu borom subhanahu wa taala yërëm leen, ndax kat ñoo ma yoroon ba may gone. Gis nga toppatoo gañ la toppatoo woon ak muñal gañ la muñal ak sonn gu ñu sonn ci yow, da nga sonnee lu toll noonu ci ñoom ci ba ñuy mag. Mën naa am sax doo egg fenn fi, ndax mën naa am doo egg ci di leen boot, te ñoom daan nañ la boot. Daawut yem foofa, maanaam sa aajo yu bare bare mën naa am daa nga ko def seen kaw, waaye duñ ko yëgal seen yaram, dañuy fomp ba mu set, raxas raxasaale la, defar la, continuer. Wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Dama ne maanaam foofu rek yelleef jooju fi lislaam joxe ci way jur wu magee doyoon na sëkk waxtaan. Surtout nag murid yi ñoom war nañ ca bàyyi xel, ndax sëriñ bi ci moom dafa fonkoon lool. Waxuma la ci wajur de, waaye wajur wu jëm mag, sëriñ bi bari na ñoo xamante ni nekkoon nañ fi moom ci tarbiya, dem na ba ci àgg mu xam ne seen wajur dafa jëm mag, da leen a yeewu ne soo demee nga yoral ma sa baay. Loolu dégg nañ ko ci ñu bari bari ñoo xam ne wax nañ soo demee nga yoral ma sa baay. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Léegi nag ak mage day cat la mujj ci dund, waaye ak ndawe mooy cat la ci jiitu. Kooku itam dafa néew doole. Ndaw li, ndaw li mu boole dafa bari, ndax war nañoo toppatoo yaramam, war nañoo toppatoom xelam, war a toppatoo xolam ak pas-pasam, ndax dara da cee nekkagut, ab tën la rek boo xam ne yaa xool noo koy yette wala noo koy formé boog. Nga xam ne ci gàttal daal day mel ne moom day këyit wu weex tàll, bindaguñ ci dara. Lu ca nekk milieu ba mu nekk, maanaam ña ko juddlu ak ña ko yar, ñooña ñoo ko def ci moom. Xale dafay ku néew doole, moo tax lislaam sàmmal ko yelleef yoo xam ne kenn xamu nu mu toll. Tàmbale ko ca ndaatal muy juddu, ci tànnal ko soxna, su fekkee ne baayam la, yelleef la ci joo xam ne xale bi dana ko laaj ëllëg waajuram, mooy lu tax tànnaloo ma yaay wala lu tax tànnaloo ma baay, ndax day lu am solo. Waaye itam am na yelleef yoo xam ne am na ko sax daatal muy judd nekk ci biirum ndeyam, maanaam mooy li waxoon ci alal yeeg yu mel noonu, yooyu day gudd, waaye yoon ñëpp xam ngeen ko. Ba su ñëwee nag nga xam ne baayam faatu na te juddoogut, moom su dee góor par exemple mook taa bi ñoo bokk ci miraas mi lu ñu war a am. Loolu nag moom tey jii suñ ci duggoon rek, maanaam mën naa am ñoo xam dañ ma mere, mën naa am ñoo xam dañ ma mere, surtout ci kër yu mag yi. Am na ci ñoo xam ne moom soo dooneem caat bokkoo, waxuma la sax juddoo ko, waaye jooneem caat rek bokkoo, kenn sóoraale wu la ci dara. Loolu itam du lislaam moom, xëy na aada la, waaye du lislaam. Léegi nag su juddoo nag am na yeneen yelleef, yelleefu am tur wu rafet, ndax mënut a tudd boppam, ni nga xam ne indi fi boppam, mënut a tànn ndeyam, mënut a tànn baayam, mënut a tànnal boppam turam. Ni ki noonu lañ ko war a toppatoo ci dundal baag yu mel noonu, ba ci war koo jàngal, xamagul lu bari, war koo yar, yooyu yëpp day yelleef yoo xam ne xale bi am na ko. Léegi nag alal li boppam itam, li ma waxoon ci kii nga xam ne am xelam neexut, loolu laay waxaat fii, loolu laay waxaat fii. Loolu nag dañuy dugal ci jirim, dañuy dugal ci jirim. Jirim daa néew doole lool, moo tax ba lislaam fonk ko lool, wax ci yu baree bari, tëkku ci ñi nga xamante ni dañ ko fonkul. Gis nga araayta alladi yukadibu bi diin, lu mu ci yëg, fa dalika alladi yad'u al yatim. Gis nga ak ca la muy wax fa ca yawmal qiyaam, kallaa bal laa tukrimuna al yatim. Nga xam ne ñàkk a fonk jirim la ci Yàlla di wax ci ëllëg yawmal qiyaam, ak itam fonk gi li ci Yàlla dige, ak itam daf ko jax jàppe muy màndargam njekk. Teg ca ak jirim yi. Jirim lislaam daf koo fonk, ndax way juram dafay nekkatut, te way jur moo gën a jege ci nit ci xolam, moo ko gën a mën a yërëm, te surtout góor gi nga xam ne xëy na moom mooy ëpp wërsëg ci lu bare bare. Moo tax sunu boroom wax ne nañ ko bàyyi xel, waxuma la ci njàngam kese, waaye alalam nañ ko bàyyi xel. Tudd naa fi léegi inna alladina yaakuluuna amwaala al yataama zulman innama yaakuluuna fi butunihim naaran wa sa yaslawna saira. Sawara la ñuy lekk. Ñi nga xam ne dañ leen bàyyee jirim, ñu war koo saytul alalam, ñu lekk ko. Yàlla nee na li ñuy lekk seen biir ba sawara la, yamal qiyaam sawara lañ jëm, wala yaasu billahi taala. Loolu lu mat a Lu mat a bàyyi xel la, lu mat a bàyyi xel la. Koo xamante ni Yàlla da koo def lu mel noonu, même sax xëy na woy juróom dundut itam, soo demee bëgg koo denc itam, nee na bàyyi ci xel la nga yelloog moom ci la nga ko war a jox ay can ak yu mel noonu, jox ko ko, jox ko ko. Bul ne rek xëy na moom kat amul kilifa yu ko toppatoo tax nga bëgg koo maaf ñaandu, nga xam ne su doon ay nawle mi ci des la nga leen di jox doo ko jox. Loolu itam jaaduwul. Moom lu gudd la loo xamante ni comme que waxtu day jege, daanaka jërul détail noonu. Li ma wax mën naa yóbbaale li ma waxul, te yéen a ma gën a xam li may wax. Bu ñu des itam, am na ñu néew doole ci askan wi te ñu bare bare duñ ci bàyyi xel, mooy ñi fi seeni boroom kër jóge. Waxuma la matériellement, waaye émotionnellement rek, maanaam ci seenum xel. Xam nga doomu aadama dafa gaaw a jaaxle, te jigéen dafa mel Yàlla dafa koo natt nag mu bokk ci doomu aadama yi gën a gaaw a jaaxle. Da leen bàyyi xel ci neen, wala yaas billahi taala, ku faatu soxna ya ak jigéen ñi lañ njëkk a wax wooy fu ma jëm. Ñoom jooy ñu moom fu mu jëm, te pourtant jar na jooy de, ndax moom kat ñu ngi ko jëbbal suñu borom. Yàlla na Yàlla yërëm suñu ca eggee. Waaye doomu aadama gaaw a jaaxle. Kooku nag su doon góor sax mën naa bañ a egg foofu, ndax mën naa débrouiller, am na xalaat ak pexe, waaye jigéen dafa mel ne day am jafe-jafe boobu. Surtout nag ki nga xam ne moom mooy boroom këram, moo doon boroom këram, moo ko jëlee kër ndeyam indi ko fii, moom la mii noonu lu bare bari moo ko def ci àdduna. Am na ñoo xam sax daanaka ñoo leen gimil ci àdduna. Kooku dafa am lu bare bari loo xamante ni ca jamono jooja rek noo jëflanteeg moom rek mën naa yàq àdduna ba faaw, mën naa yàq mbokk itam. Waaye li ngeen ci seetlu mooy am na ci ñoo xam ne su loolu xewee lay njëkk a lijjanti mooy jéem a placé wu, su noppee ñu jël ko. Li ci gën a yéeme mooy loolu. Am na ci nag, am na ci nit ñu baax, waaye am na ci ñoo xam ne maanaam foofa la ñuy xalaate. Te nag am na ñuy xalaate noonu. La ca gën a yéemewaat mooy jàpp ne la mu donn nga xam ne fooy seerloo nga bëgg. Loolu moom du yëfi gor, as gor dëgg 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 moom wax dëgg Yàlla lu ay fam, waxuma sax diine, ndax kooku dañ ko war a toppatoo, war koo dimbali ci sa man-man, dimbali ko ci sam xel, te itam aar ab deram, sàmm ko. Loolu moom am na ci yelleef wu rëy rëy, ndax dafa néew doole. Yéen sax wax na ne ki nga xam ne dafay jox dem ci ku mel noonu mi ngi mel ne ku jihaad ci yoonu Yàlla. Kon dimbali leen moom jihaad la. Am na ci itam ñu néew doole ñeneen ci xeeti jigéen ñi, mooy ñi nga xam ne dañ leen a jéggal, ñu tàqali ko ak seeni boroom kër. Du ñëpp nag, ndax am na ci ñoo xam ñooy tappaas, ñooy yóbbu tribunal, ñooy fase, xaaj alal ji yóbbu. Waaye ba en général daal, soxna yi nga xam ne dañ leen di jéggal ci surtout ci jamono jooju, dañuy néew doole, surtout jaaxle gu ñuy jaaxle. Moo tax ci saas rek lislaam di leen teel a may yelleef, comme su fekkee ne yenn ci fase la, du génn gun kër gi ba pare ñu war leen a yor ci diggante bi ba idda ji jeex ak xeet yu mel noonu, xool ba xam am na lu nekk ci seen biir, ñu leen di toppatoo. Ginnaaw ba itam loolu nekk seen biir, su demee ba génn, ni ñu leen doon dundale noonu la ñu war a dundale ba keroog muy namp bi di jeex. Su fekkee ne moom nanguwut a nàmpal xale bi, mu wax ak baay bi, baay bi seet keneen ku ko nàmpal. Yooyu yëpp moom am na ci ay yelleef. Lislaam itam xam kooku ak maanaam tolluwaay bi muy toll tax na muy defal am xelam. Lu mujj wax: wa in yatafarraqa yughnillaahu kullam min saati. Maanaam way dencante yi suñ demee ba ku nekk dem bayali baayam, amul problème, Yàlla mën naa jox ku nekk la ko doy. Ndax olof day wax ne xàcc bu nekk wërsëguwaay la. Foofu itam suñ ci nekkoon dana gudd. Juróom-ñeenteel bi nag mooy li ñuy wax faqiir ak miskin, mooy ñi nga xam ne ci wàllum koom la seen néew doole jëm. Téere fiq yi nag am na wax ju bare bari, faqiir ak miskin kan moo gën a néew doole, kan moo gën a ñàkk. Am na ñoo xam ne dañ naan la faqiir mooy ki nga xam ne amul dundub atam, miskin mooy koo xam ne mënut a assuré dundub bisam. Am ñu wax safaan bi, ñu ñëpp itam teg ko ci ay aaya alquran. Waaye daal lu mu ci mën doon, faqiir a gën a néew doole wala miskin a gën a néew doole, ñoom ñaar ñëpp am nañ ay yelleef. Ibnu Arabi almali, Ibnul Arabi, damay bañ ñu jaawal Ibnu Arabi al Andalusi Tai ak Ibnul Arabi al Maliki faqih bi, moom da loolu daal amul problème, comme que kii yeyoo na asaka, Ak sarax, kii yeyoo na asaka ak sarax ak ndimbal. Moom daanaka kii moo gën a néew doole, kii gën a néew doole moom jërut wax daal. Ñoom ñëpp ñoo soxla woo ndimbal, ñoom ñëpp ñoo soxla woo itam toppatoo, surtout ak yëg. Loolu lislaam daf ko bàyyiloo xel. Ñu baree bari nag, ñu baree bari duñ ci bàyyi xel. Am jàpp nañ ne la ñu war a séq ak ñoom mooy ñëw nga jox leen dara ñu dem. Doo toog, maanaam mën naa am sax da ngay rus a toog ak ñoom wala da koy seexlu, doo wax ak ñoom. Te itam no ay doomu aadama lañ nag. Te beneen bi nag mooy lan moo tax nga am, ñoom ñu ñàkk? Da nga yaakaar ne sa góorgóorlu la, sa xam-xam la, say pexe la. Déedéet. Loola kat moo xañoon Qaaruuna, wala bokk na ci màndargay bew Qaaruuna. Bañ ko waxee ne ko yow daal sa alal ji ni mu baree, jëm cee dimbali ndax Yàlla la ko may bu baax a baax. Comme wa ahsin kama ahsana Allahu ilayk wala tabghi al-fasada fil ard. Nit ñi dee leen ci dimbali ndax Yàlla la ko may. Mu ne hee, yéen de xamu leen, lii sama xel ak samay pexe moo ma ko may. Innama utiituhu ala ilmin indi. Gis nga fa mujje, fa xasafna bihi wa bidaarihi l ard. Nga xam ne xalaatiin woowu rek, xalaatiin gis nit jàpp ne dafa liggéeyut moo tax amul. Kon yow da ngay jàpp ne li nga liggéey moo tax nga am, li nga farlu, li nga teel a yeewu, loolu erreur la. Moo tax ni nga xam ne lañu war a dimbalee ci wàllum wërsëg, noonu lañu leen war a toppatoo ci wàllum yëg ak faale ak pal, wala boog paal la ñuy wax. Lislaam yemul foofu, am na sax na walladina fi amwalihim xaqun maalum lisaaili wal mahrum. Al mahrum mooy ku ñàkk. Al mahrum gii nag dafa wax kii laaj, maanaam kii yalwaan ak ki ñàkk. Kii laaj dafa ñàkk, waaye nag am na ku ñàkk te du laaj. Ñuy bàyyi xel ci ñooñu surtout. Xam naa de ki laaj dafa ñàkk, waaye am na ku ñàkk ku dul laaj ngir jomam ak ngoram. Ñooñu ñu bàyyi leen xel. Gis nga, Yàlla dafa wax ne xaq la maalum, yelleef wala devoir bu ñu am war a jox kii laaj ak ki ñàkk. Kon foofu baatu xaq la jëfandikoo, waaye dajee dëkk ne ba mu ne kon li saaili wal mahrum. Yàlla ñu moo ñu fay jublu mooy ñi nga xam ne ay jullit lañ dëgg-dëgg, ay jullit lañ dëgg-dëgg. Mandarga yi la doon wax ca mujj ga lu wax ulaika fi jannatin mukramun. Ulaika ñooñee day mukramuuna, ñu ñuy terali la ñuy doon fi jannatin, ci ajjana ya, ca daraja ajjana ya, Yàlla foofu la leen terale. Kon tuddoon naa fi kallaa bal laa tukrimuuna al-yatiima wala taxudduuna ala taaami miskin alladi yaduu al-yatiima, lu ci topp wala yaxuddu ala taami miskin. Wala su ma fi juumee ba mu jàll daal, yéen ñépp rek, képp ku bokk ci wilaaya, ku bokk ci Daaru Xuddoos ci ngay bokk. Kon faqiir ak miskin yépp am nañ àq ba su baytumaal doon am, li ñuy wax baytumaal, dañ fay am yelleef, am nañ àq ci ay sarax. Moo tax réew yi nga xam ne sax xëy na doxaluñu loolu itam, am nay xeeti kees yoo xam ne dañ koy def ngir dimbal ñu néew doole yi. Waaye nag surtout nag ci weeru koor nag lañ ko gën a soxla, surtout ci weeru koor nga xam ne xëy na yëngu bi mën naa xaw a kii lool ak coono yeeg yu mel noonu. Kon am na ci ñeneen ñu néew doole, mooy ba tey ci wàllum poos la, mooy boroomi bor, ku bor jat, ku fayit ak ñu mel noonu. Koo xamante ni bor ko jat, waaye nag waxuñu koo xam ne bor bi li ko yóbbul mooy da doon carte. Xam nga am na ñu koy def, dugg ci pari yeeg xeet yu mel noonu, jàpp ne match sangam, match sangam, soo ko jàppee da nga ci gagné lu bari. Léegi loo gën a xëy na teg muy gën a duun, mu dem di leb lu baree bari. Wala ki nga xam ne yeneen carte yi lay def, def koo defa defa def nag ba ay bor jatt ko. Waxuñu kooku, kooku bokku ci tax ñuy wax. Ki ñuy wax mooy koo xamante ni bor bi soxla su tax, soxla su lislaam nangu moo ko waral. Kooku dafa am yelleef ci askan wi, ñu jox ko sax ci baytul maal. Même sax ki nga xamante ni moo ko yoreel, Yàlla da ko ci jox digal, wa in kaana du usratin fa naadiratun ila maysara. Su fekkee ne kii nga lebal dafa tollu ab diggante, négandiku ko, jàppal ko yidda, muñal ko ba Yàlla soppi jamonoom.
Lu mu jotee wa an tasaddaqu xayrun lakum. Su ngeen ko ko mayoon sax nag moo gën. Wa an tasaddaqu xayrun lakum. Waaye nag in kuntum taalamun, waaye xamu leen. Xamu leen mooy lan? Daan yii damaa dof, 400 000 danaa ko joxe ci noonu, xalaatuma ko. Kon da koy tàmm. Maanaam dafa góorgóorlu rek, daa liggéeyul wala daa ñàkk jom, moo ko tey yor na ko. Loolu la lay seytaane di wax. Wala daa yii waa 400 000 sax, ah 400 000 dara la moom. Yaa ngi commencé wax ñaata tonne ay ciment nga ci mën a jënd, ñaata nu tëddi dépense bis, nga xam soo ko dee xalaat. Seytaane noonu la lay dugalee. Moo tax mu ne in kuntum ta'lamun, da ngeen a xamul, waaye su ngeen xamoon xam ne sarax ko moo gën. Xam gi mooy lan? Yawmal qiyaam am na fooy toll foo xam ne loolu la fa mën a génne, ndax sarax bu rëy la, dafa gën a fort sax sarax yi. Waaye alhamdulilahi rabbil alamin daal. Léegi am na benn xadis boo xam ne yoon sax ba wax ne laaj yalwaan ñett ko man, boole na ci koo xamante ni dafa amoon ma jafe-jafe bii, mu ne kon kooku dana dagan ci moom mu laaj ba keroog mu koy fay, soo ko defee daal di dem. Am na ci itam ñoo xam ne boole woon naa leen ci ñi néew doole, ndax seen posture sociale la, maanaam seen taxawaay ak relation bi leen di bi ñuy séq ak ka tax ñu naan dañoo néew doole, mooy ñiy liggéeyaan, ñiy liggéeyaan. Te ñu bare bàyyiwuñ ci xel xeeti mbindaan yeeg jànq yeeg ñuy liggéey liggéey ki yooyu, raxas ak yu mel noonu. Ñooñu itam dañoo nekk ci posture bu néew doole, ndax dañoo dem soxla ba mënuñu, ñu ñëw ci ku leen tane ci wàllum wërsëg di ko liggéeyal. Te nag fii moom sëñ bi lu kiimaane kiimaan da nga ko gis ci réew mi, ñoo xam duñ bokk ak ñi leen liggéey sax lekk, damaa xam dañ leen a seexul, xamul xew. Nga xam ne daal léeg-léeg jëflante bu xaw a kiimaan la ñuy jëflante ak moom. Ñaari baat ñett ñu tëkku leen, doyadal leen lool itam. Méttee métt ak liggéey boo xamante buy tegaloo def defaat ko nangam nangam, toppaat ci ginnaawam, ñàkk wóolu gi di tëj benn si yu baree bari yoo xam ne amul sabab. Loolu bokkut ak li nga xamante ni moom la Yonent saa sallam daa def ak ñi nga xamante ni ñooy ay waa këram ak ñi muy liggéey. Sëñ heure ba la ñu kii jot na. Kon sëñ Cheikh Fall nee na heure bi jeex na, ah des na. Léegi xam nga nu ñuy def, yi ci des nañ ko tudd benn par benn, bañ koo détaillé. Léegi ñëw ci àq yu mujj yi nga xam ne ñëpp ko bokk. Ñi wax ahlu zimma ci lislaam, mooy ci dawlatul islam, ci réew yu jullit yi, ñi nga xam ne dañ fa am ak ñoom kóllëre ci du ñuy jullit, waaye ci ahlu zimma lañ bokk, am na ñoo ñoom kóllëre suñu nekk ci biir dëkk bi, ci réew mi, ci askan wi, maanaam dañoo am ay yelleef nga xam ne war nañ leen sax défendre ñoom seen bopp, war leen a aaral seen alal, bañ leen a xatal, bañ leen a forcer ci lislaam, bañ leen a stigmatiser ak yu mel noonu. Beneen bi tam mooy doxandéem. Doxandéem mooy ku fi dëkkul, ndax tumuraanke da koo yomb, tumuraanke da koo yomb de, moo tax muy soxla ndimbal. Mën naa am sax fa mu nekk am na fa, waaye tumuraanke daal yomb na. Xëy na sax jamono ji moom ak crédit card yi nga xam ne fu mu nekk ci àdduna mën naa dox, waaye daal lu ne mën na ci am. Ñi ci des itam mooy ñi nga xam ne Yàlla da leen nattu ñu néew doole bay sàkku ndimbal, ndax dafa metti daal. Fi ne ku amoon lu gënal du ko def. Gis ngeen li ci Alxuraan wax, amma saa'ila falaa tanhar. Sëñ Tuubaa waxoon na ne ci loolu, mu ne sarax ñaar la. Sarax nit ku baax da lay dimbali ci nga jaamu, mën a jaamu Yàlla. Sarax nit ku mel neneen, ab kàccoor wala kuy mooy Yàlla, da lay dimbali ba doo mooy Yàlla. Bokk na ci itam mooy prisonniers yi, tuddoon naa ko sànq, waaye mën naa bañ a kii lool fii. Beneen bi nag mooy ñi nga xamante ni jafe-jafe lañu am ci seenu du comme catastrophe naturelle bu am, jéeya ci wàllum alam bi ba am wal par exemple nangu seeni kër, wala tremblement de terre am, Yàlla tere, wala ay volcan ak yu mel noonu, wala xeeti cyclone yi, mooy ngelaw yu métti yooyu nga xam ne Amérique la gën a bari, ay ñoom Katrina ak yooyu. Yooyu moom wax dëgg Yàlla mën naa indil ku nekk jafe-jafe. Ñaare mën naa ñàkkaloo nit ki alalam, wala xeetu lakk par exemple da koy def, wala nit ki sax loo xam ne du naturel, lakk naturel, waaye comme sàcc koo xam ne dañoo fëgg bitigam ba mu jeex tàkk. Yooyu yëpp ay jafe-jafe la. Su ko defee néew doole koy daal dugg ci wàllum koom. Léegi nag li ñu def, sëñ Cheikh, Ñu gën koo tënk wax nag ñii ñëpp nag ku nekk xëy na am na ñuy wax ne am nañ yelleef sàngam ak sàngam ngir nangam la ñu mel, waaye nag am na yoo xam ne ñoom ñoo ko bokk ñoom ñëpp. Yiñ ci bokk mooy diine. Gis nga diine bokk na ci li nga xam ne lislaam rek ni mu leen fonke mooy ñi njëkk a topp lislaam ñu néew doole lañ. Ñi ci ëpp daal la bëgg wax. Da nga xool Yaasir, Sumayya ak seen doom Ammar, xool Abdullah ibn Mas'ud, xool Bilal ibn Rabah, xool mawaali yu bari yooyu, xoolaat Salman al Farisi, xool Suhayb ar-Rumi, ñooñu nga xam ne ñoo ci gënoon néew doole. Diine yëpp sax noonu la mel. Gis nga wax lañ ko wax ma naraaka ma naraaka tabaaka illa aradiluna badira. Nga xam ne ñaare ñu néew doole, ndax lislaam ak diine dafa fonk ñu néew doole, da leen yemale ak ñi ci des. Kon loolu moom lu ci bàyyi xel la. Yéen saa sallam itam ak ni mu waxoon ñu yërmande ba ne arrahimuuna yarhamuhum rahman. Bi ci des itam mooy lislaam kon tax na dana woyofal ci ñu baree bari ci ñoom ci yenn mbir yi yoo xam ne ay jaamu Yàlla lay doon. Koor par exemple ci ku feebar, julli taxaw ci ku koo xamante ni xëy na dafa am jafe-jafe ci kii ay tànkam wala ay cëram. Waaye itam beneen boo xam ne ñoom ñëpp ko bokk, ñu sàmmal leen seen wér-gu-yaram, ñu sàmmal leen seen wér-gu-yaram, surtout ñi nga xam ne maanaam ci wàllu wér-gu-yaram lañu am, mooy ñi nga xam ne mënuñoo dox bu baax, ci bus yi ñuy dugg, ci oto yi ak ci mbedd yi, ñu bàyyi leen xel, wala ci raj-raj loo bi, surtout suñ demee ba soxla ci wàllu marché war a yenu lu diis ñu war leen ko, wala boog war a jënd lu diis ñu war leen ko yenul. Xeet yooyu yëpp ñoom ñëpp ko bokk, mag ñeek ñi dul gis ak ñi nga xamante am nañ jafe-jafe seen tànk ak ñi nga xam ne wér-gu-yaram dañoo sibbiru wala dañuy miir, yooyu yëpp dañ ci bokk. Ni ki noonu itam beneen bi nag mooy toppatoo leen nag ci moralement, mooy fonk leen lool, woyofal leen seen mbir, surtout ñi nga xamante ni dañoo toll ci wàllum xel. Loolu taxoon Sëñ Tuubaa bañoon lool ñuy màndargaal nit ki ci masalan bindu yaramam, naan xanaa waxoo ngàttaan mi, tunguli, njool mi wala yu mel noonu, da ko daa bañ, ndax dañ bañ ñuy stigmatiser nit. Maanaam ni nga xamante noonu la ñu war a toppatoo ci yëg ci wàllum matériel nii, ci dimbali leen, ci jox leen, ci aar leen, protéger leen, kii seen wér-gu-yaram ci wàllum yëg-yëg, noonu lañ leen ci war a bàyyi xel, ba ñu jëfandikoo yenn baat yi ci conversation yi, waaye ba ci jëflante bu rafet itam ak toogin wi yëpp noonu lañ ci war a bàyyi xel. Kon daal sëriñ bi loolu moo ci gënoon a kii. Am na yeneen yu des yoo xam ne daanaka tënkaat lay doon te du ko jar. Ñu ngi jéggulaat baax a baax.
Jërëjëf sëriñ Mbacke ci waxtaan wi. Wax dëgg am na solo lool. Ci it yaakaar naa ni ñu ko doon wax ci njëlbeen, yaakaar naa feeñ na ci ak dolliku ngir tomb bi gu mu tumuranke ci ñàkk guñ koy ñàkk a waxtaane. Loolu nag ni ñu ko waxee sànq rek, la muy wane dëgg-dëgg it mooy léeg-léeg xëy na société bi ñàkk guñ ñàkk a jox paal dëgg-dëgg ñi mu doon waxtaane la. Ndax nag loo dégg ñu bare lu ñu koy waxtaane rek, mel na ni am na fu ñu ko teg. Waaye moom yaakaar naa tomb bii ñi ma dégg ñu koy waxtaane ba de bëreegut. Loolu nag la muy tegtale mooy ni nga ko waxee sànq. Yaakaar naa ko teewlu waxtaan bi nag am na loo dolliku lool ci yow foo doon féetale, foo leen doon féetale ak noo leen doon jàppe ci suñu waxee néew doole rek, da nga daan ay benn, ay ñaar ak ñett. Waaye kon da nga ci dégg ñu ndeke ñi néew doole bari na lool ba toll ci 16. Loolu ko yaakaar naa kenn ku ne da nga ko ci dégg. Waaye yaakaar naa it nag mu am lu am solo nag loo xam ne bi jamono saa fu ñu koy wax du ñàkk moos ñu di ko ci jiital. Xam nga fi ne fu ñu toll rek saa bu ñu waxee jamono ñu bari li ñuy indi rek mooy doxinu àdduna. Nga xam ne day mel sax léeg-léeg ni àddunay doxee daa jiitu lislaam léeg-léeg ci ni ñu koy déggee. Fekk ndeke lislaam da koo jiitu fopp. Xanaa kay li ci ne mooy luñ moom la ca gëstuwuñ ko ba ni ñuy bàyyee xel baat yi àdduna di joxe, waa àdduna baat yi ñuy doxe nañ koy jàngate ak di ko ba xel day wuuteeg ni ñuy déggee li lislaam di wax. Waaye ni mu ko waxee ci leeral, maanaam xam nga lislaam am na lool bu fekkente ne da koo digle ni lii àq la, dige ci, tëkkoo ci, Mbokk yi, loolu mënut a weesu droit, maanaam mënut a weesu àq. Kon yaakaar naa des na ci dégg ni nekk lislaam moo jiitu li àqi, maanaam jox àqi doomu aadama ci boppam. Lislaam moo ci jiitu li ñu gis nii fopp ay, maanaam ay junniy at ak nangam. Kon kay dafa mel ni ñun niñ ko waroon a déggee ak ni ñu war a jàngate lislaam, maanaam loolu moo des ci ñun. Te yaakaar naa droit yi mu jox ku néew doole, ñi ñuy wax ay droit de l'homme ak des droits humains ak nangam, genn wàll ga sax joxuñ ko ko, genn wàll ga laa wax joxuñ ko ko. Ca fortal dégg seen coow nag, day mel ni ñoom dong ñoo am, ñoo mën a joxe àq. Ca fekk boo ko déggee ci biir, maanaam ñoom seeni àq far dañ caa xaabaabal, maanaam dañuy dem ba bëgg àq joo xam ne dañu koy jox doomu aadama, waaye fekk foofu nag wax dëgg waru su fa àgg. Ndax li wax fi sànq di wax ni maa nit ki léeg-léeg ñu jox ko àq joo xam ne dinaan léegi loola, maanaam loo xalaat def, loo bëgg a def def, loolu mbokk yi du àq, loolu mbokk yi du àq. Ak it moo wax nag lu am solo, waaye ñun àq yii ñu gàll, kan moo ko xalaat? Kan moo ko xalaat? Ak kuréel gu ndaw ñoo wéet rek ca seeni tolluwaay, ca it ñoom àq yi ñuy joxe, maanaam ñoom seen culture ak seeni bëgg-bëgg ca lañ ko teg. Léegi am Jean wala am Jules Ferry ma ne ca France, xool la France di dund ak seeni yu mel noonu, ñu bind rek bëgg koo tasaare ci àdduna bépp, ñu tënku ci. Fekk Sénégal wala yeneen réew bokkuñu ak ñoom sax ay dundin. Ñu ne fi ne loolu mooy dal, ndax fi ne àq yi ñuy gàll, droit de l'homme, droits humains, nangam nangam, maa Nations Unies ñoo ci d'accord, mais Nations Unies ndax ñoom seeni gëm-gëm ak seeni doxin bokk na ak yu Afrique, war nga ñëw sax ba ci Sénégal wala leneen ak leneen. Kon moom mu leer lu am solo nag, maanaam ñii kii tëral àq kan la? Yii ma doon wax nag moom suñ borom moo ko tànn. Suñ borom nag lépp lu mu tànn digle ko jëf rek, maanaam moo ca topp. Kon mu am solo lool ba nga xam ne tey ni ma ko doon waxee sànq, xëy na ku ci newoon sax di ci bëgg a toppaat, mën naa am li nga ci leeral nii day doy sëkk ba desu ko du jar dolli. Waaye xam naa rek danaa ci tànn ay benn benn rek. Xam nga dafa wax ni ndax wax ji li muy bari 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 ak li muy am am solo, maanaam néewut àq doomu aadama ci boppam, waaye ci biir doomu aadama yi mu tànn ci ñenn way néew doole, waaye am na ñeneen. Mu tudd àq ju am solo nag, wax na jur gi ca ñoom ay àq yu baree baree bare yoo xam te ne bii léeg-léeg suñ kilifa yi, am na kilifa gu mag, Sëriñ Souhaïbou bi muy wax nañ ni këram boo fa masaan dem fi ñuy wax tokkoor bi, dafa defoon ay mbànd dafa def ndox, waaye diwut pepp, diwut leneen. Moo ne fi ne fa ay picc fa nekk, waaye fi ne picc yi moom muus duñ si xabtaal, waaye daa mujjoon wut doomu aadama ju ne ci ku comme da koo teg ca buntu ba, ni ko maanaam fexeel ba muus mi ba mu jëfandikoo picc yi ca ba lor muus mi. Léegi maanaam kon maanaam mi ngi sàmm àq maanaam jur yooyu, bëgg na picc mi mucc, waaye muus mi bu ko kenn lor. Kon yooyu maanaam ñun day mel ni ñun ca bu ñu ko doon seetee nag àq yi mu wax nii suñ kilifa yi benn bu ci nekk, ndax bu dee wàllu tab, xam nga dangay dégg ñoon suñ jiw dafa tab, moom de ak joxeem day mel ni sax ci néew doole yi ci la ko gën a jëmee wala ci ñi mu xamut, waaye ni néew doole yi dañ leen war a dimbale. Wax na ba tudd doxandéem, am na barab ci boo fa demee dañ naan la fii mooy néegu doxandéem yi wala kër doxandéem yi. Kon yooyu doon ay yu sew sewaan yoo xam te ne bii dafa war a ànd ci biir dund gi, ñu de ko ci seetlu di ko jëfee ca ñun loolu man day mel ni duñ ko baxel, dafa mel ni waxtu xaw naa jege. Waaye gis nga li mu wax ci wàllu soxna yi nga xam ne Yàlla fa dogal seen borom kër dafa génn àdduna. Xam nga foofu fi ne tey maanaa góor de ba soxnaam génnee àdduna, dégguma maam ni ko wolof di waxee moom, xawma ko, waaye xale bu ndaw bu ñàkk baay jirim la ñuy wax, bu dee ku ñàkk yaay ñu naan baayoo. Waaye même àq jim yërëm gim yërëm soxna bu borom këram génnee àdduna, wutal na ko tur yitim. Loolu lan lay tekki? Mooy yërëm gum ko yërëm. Ca dégg nga ni mu ko waxee nii, ca moo ne Yonent bi alayhi salaatu salaam de bariwaa na ay soxnaam, ñi ci ëpp maanaam ñam ci jël seeni borom kër génn àdduna mu yërëm leen, moo tax mu jël leen. Kon ñoom ñu wax, ñoo ñuy wax it muy ñu am solo, waaye ni mu ko waxee nii rek bari nañu saa bu ñu ci xëcc rek seen intérêt bopp la. Kon loolu dafa am solo lool ca mat a bàyyi xel. Waaye Wax dëgg nag ngay gis ni ñi wax ni mooy ñi nga xam ni dañu am jafe-jafe ci wàllu xel. Foofu it léeg-léeg nga dégg nag ay gestes yu am solo, ndax fi ne dëkk bi léeg-léeg nga dégg ñu naan kuréelu ñiy toppatoo maanaa waaye dese muy kuréelu dalal xel. Mbokk yi, loolu la am solo nag, seenu lekk, seenu naan ak ca ñoom ci li ñaan société bi ci lañ bokk. Kon am kuréelu di toppatoo lu am solo la. Li ñaan la men boo ko waxoon rek ni ko xam ne bi maam Yàlla dafa dogal am xelam xawoon na des, ba mu demee ba nga xam ni waajuram dafay jóge ñuy donn, ñu ne ko yow moom daa am lu ñu lay féetale, mooy nelaw yi rek, jëlal nelaw yi. Loola la muy tekki mooy jàpp nañu moom bokkut, moom lañ ko sédd nag doon lu am solo, doon lu kenn mënut a ñàkk. Waaye bañ àggee ci ñëpp bëgg a nelaw nag, xam nañ ne moom kat ab cëram du ko bokk kenn. Kon daal ci tënk, waxtaan wi dafa am solo lool ba nga xam ne xëy na man cee dolli dara du ko jar, ca it xam nañ ni waxtu yi xaw naa jige. Kon duñ def rek lu dul xam naa tënk rek di ko santaat bu baax, di ko gërëm, di ko ñaanal Yàlla gën koo sàmm, gën koo aar, gën koo dëgëral. Di wax nag ni kon incha Allah ajjuma ji di ñëw, kii def waxtaan wi mooy Serigne Fallou Bousso Hassan, moom it doon ko ñëpp miin, waaye war koo def ci njariñ ak lor yi nga xam ni nekk na ci réseaux sociaux yi, maanaam muy wàllu internet beeg yu mel noonu, yan njariñ moo ci nekk ak yan lor moo ci nekk. Kon xam naa ma jox suñu communication rek incha Allah mu tënk, bismillah.
Jërëjëf sëñ Cheikh Fall Taïf, jërëjëf sëñ Mbacke Lo Mouhamed ci waxtaan am solo bi nga doon def. Yaakaar naa ne am na solo, am solo goo xam ne temps bi moo ñu xat ba mën ñu koo yeggale li ci jotoon a des. Ñoo ngi leen sant bu baax, di leen gërëm, di sant képp koo xam ne yaa ngi woon ci biir jotaay bi doon bàyyi xel rek. Ñoo ngi sant ñëpp. Di fàttali ne waxtaan wi nga xam moom lañ doon def tey, mën ngeen ko dabuwaat ci seen YouTube bi wala seen page YouTube, page Wilaya section Touba bi. Mën ko dab, mën ngeen ko cee dabuwaat. Képp koo xam ne bëgg nga ko nag, nga soxla ko, soo indee sa kale incha Allah rabbi ba jokkoo ak ñun ne dañ la jox nag ngay def ba am ko. Ñoo ngi sant ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.